Askanu Sénégal wala woon tabbu président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jox ko lenge yi. Amaana ni mu doxalee, am na loo xam ni ñëwoon na ci nguur ànd ak Ousmane Sonko boobaag léegi ñëpp xam nañ ay divergence am na. Tey jii 3 at mu des ci mandat bi, waxum élection ñëwaat na, waxum campagne, waxum code électoral. Tey jii gis nga L29, L30 démb député yi nga assemblée di ko dindi. Ñi fare ci coalition Diomaye ak société civile bu Sénégal, ñenn ne nañ déet, nañ ko doxalee, dañ ko bëgg a parax paraxee, ndax seen li nga xam ne daf leen a maam dañ koo bëgg a defal nit. Lan wax ñoom waa Pastef jàppalee ko ndax mën a bokk élection, tout ça. Tey ji également ñi bokk foofu ne noonu du loolu, lii dañ ko war a dindi ndax dafa yàgg gàllankoor candidat ku ci mel ni Khalifa Sall, Karim wala Ousmane Sonko. Tey ji li am assemblée war a dindi L29, L30 ndax ñëpp mën a bokk, nan nga ko gisee?
Appel bi may njëkk a lancé, maa ngi ko jëmee ci Khalifa Sall moomu ñuy tudd ak Karim Wade ak Barthélémy Dias. Ñoom laa jàkkaarlool caméra bi di wax. Dama bëgg lii may wax ñu jot ko. Ma ni leen xam nañ sax lii may wax, parce que xam nañ ki ñu ko seqal ak ñi ñu ko seqal. Mooy ni ku sa wujj di sang doo set, ku sa wujj di sang doo mos a set. Te sa nooni démb, sa nooni démb bu ñu retourné wëlbati ko envers toi di bége wala ñu bëgg a ànd ak yow bége, seeni pexe moo sottiwul. Su seen pexe sotti woon, kon nañ la noonoo woon démb ba léegi dara changé wu fi. Kon loolu la ñuy continuer. Kon bu ñu jël di tëgg benn caq boo xamante ni dañ ko dagg wala benn veste, ah, comme ni ñu daan wax Macky Sall, di ko wax Abdoulaye Wade, benn veste boo xamante di ko wax l'ex ministre de la justice Ismaïla Madior, naan ko le tailleur. Bu ñu jël benn loi boo xamante ni dañu xool natt ko ci seen bopp ba pare wëlbatiku ñëw teg ko, bëgg a jël nag di ci laaxaale keneen ak keneen ak keneen. Pourquoi pas élection yi weesu ñu fexe ba loolu àndu wala ñu def proposition de loi bi balaa ñuy ñëw? Mais seetuñu ci loolu. Bon, beneen bi ci des, gis nga réew mënta am ñaari njiit.
Na nga wax loolu.
Lu tax ma wax loolu? Xam nga dafa am lu ñu defoon bi ñuy soog a ñëw. Président de la République woote ko. Mooy dialogue.
Dialogue national, oui.
Mais Bachir, dialogue bi li mu làmboo yëpp, yow président xam nga calendrier am. Keneen ku mënti doon ku bokkoon ci dialogue bi, même ñun ñii, am calendrier yi ñu tëraloon ci suñu biir kër wala ñu tëral ko ci suñu gox, mais du calendrier yëpp la ñu jëlandoo, soobandoo ko ci gënn gi, dëbbandoo ko, yàkkandoo ko. Mais lu nekk dañuy xaar lu ci jot wala boog lu ñu war a tëral, ñu tëral ko, doxal ko, surtout à plus forte raison ci réew moo xamante ni ñëw nga feesal dell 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 ci nopp nit ñi ne nous sommes au quatrième sous-sol, dañu amee ay bor di ko fay, dañu réew mi dafa nekk ci ay pax. Waa loolu ku ko nar a lijjanti, ku ko nar a lijjanti, am na leneen looy tal lu dul di fexe ay projet de loi yoo xamante ni ay mbakkar feggu la. Mbakkar feggu mooy lu jëm ci sa bopp. Maanaam tey ñun biñ nekkee xale daan toog di lekk, dañuy toog ba mu yàgg benn jamono, samedi wala mercredi yooyu, ñu bëgg a animer kër gi. Bu ñu tegee añ bi rek wala reer bi, ñu ne jiiroo, ku nekk xëcc def sa kanam. Mais loolu kër du ko doxe. Et pourtant la ñuy jiiroo, bu ñu paree ku nekk da koy taf sa kanam di lekk ndànk, te da nga ko fa lekk ba bàyyi ko fa. Pourquoi pas ñu jëloon ko lépp boole ko ci digg ndab li, ñu ñëpp bokk ko? Gis nga, la loi est impersonnelle. Loi du lu ñuy tëgg wala nga natt ko ci sa bopp ni lii laa bëgg wala say ñoñ ne la lii nga bëgg, nga ni loolu danaa ko def par force wala dana am par force. Lam lay indi rek à la fin mooy gàllankoor la lay indi. Te su boobaa nag la arab naan laa yanfa'uka nadam ba'dal xusr, mooy bu boobaa bul yuuxu ne dañ maa gàllankoor wala boog dañ ma bañ wala dañ ma galgal. Yaa galgal sa bopp, kenn galgalu la. Bachir, li xew doy na waar trop. Bon, indi nañ L lan 19, L29 ak L30, ne waaw dañoo bëgg diw bokk ak diw bokk, dañu bëgg bu ñu fi galgalati kenn. Waaw, nañ seet li nga xamante ni ëmb na lépp ci wàllu justice, ñu waxoon ko ca dialogue ba ak président de la République. Mais ñu xool loolu nu ñu koy jéem a génne, teg ko ci table ji, yóbbu ko assemblée, ñu voté ko. Bu fekkee ni da nga ni président waroon na koo teel a def, defu ko ba léegi, mais yow li nga def sa bopp ngay defal, defaloo Sénégal, sa bopp ngay defal, defaloo opposition bi. Da nga tànn mbir mi, costume bi mu yem ci yow net, nga natt ko ne naa ko yóbbu nag fa nga xamante ni fa la kàddu askan wi nekk. Du noonu. Bu ñu reyee.
Wala ñu wax ba président nangul leen la mu wax. Mais lii gaañ yaa ngi fi, yàlla nañu Yàlla bàyyeeg suñu bakkan. Lii gaañ mu ngi ñëw ci kanam. Te loola def nañ ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon. Def nañ, tëral nañ ay loi yoo xamante ni voté ko. Bi ñu demee Conseil constitutionnel, lan la def? Mais daf ko rejeté, parce que niñ ko war a defee ak fi ñu ko war a jaarale, jaarale wuñ ko. Bachir, li ñëpp bokk, am na benn leader bu ko daan wax, dañu koy pencoo.
Kenn du ko pàccoo.
Kenn du ko paccoo.
Dëgg la.
L19 bii ngay wax, xaw ma 29 bii ak 39 xaw ma, dañ ko bëgg a paccoo. Ku yàkkamti na sa ndono, sa deeyin dana ñaaw.
Mais imam, xam nga élection dafa passé, Ousmane Sonko voté na élection présidentielle, ndax coow li ça tourne autour de lui. Ñi nga xam ni far ñoo far ci opposition bi nee nan moom la ñu am na ko wax démb sax naan ko caaya ji ngeen di ñaw Anta Babacar Ngom la moo jumul, ki ko tax a jóg xam nañ ko. Mais bokk na élection, taxaw na Grand Théâtre ni élection bu amatee Sénégal bokkuma, c'est parce que mën la neex. Tey jii député yi ànd ak moom, dale ko Cheikh Bara ak ñeneen, nee nan Ousmane Sonko ak lu mën a am, loi bi concerné ko en aucun cas parce qu'il est éligible en 2029. Kon tey jii yéen fan ngeen mën a sukkandiku ba jàpp ni lii dafa am kun koy ngembal moo ko tax a jóg ngir baliser ko la route pour que mu mën a nekk candidat? Parce que moom il est dorénavant candidat lañ wax.
Xam nga niñ ci rayee seen bopp, da ngay xam lees waxul.
Luñ waxul foofu.
Lees waxul ngay xam niñ ci rayee seen bopp. Du loo xamante ni askanu opposition bi lañ ko yéene. Mais ñoom fu ñuy wax dañuy tëgg sabar. Bachir, yow dégg nga ko budul benn du ñaar sa animation wala nga dem ci xew, lu ñuy wax opposition amu fi. Ba dem nañ sax ba ni benn opposant moo fi am, benn leader moo fi am, féetale ko seen gaay seen gaay. Seen wax yooyu fan la tegu? Bu fekkee ni opposition amu fi kay, looy soxla ci tëggal opposition bi fu ñu war a jaar wala pour ñu bañ leen a galgal wala leneen? Te loolu yëpp boo ko seetee taxañ ko, dana delluwaat ci li nga xamante ni moom la président defoon proposition. Xam nga lay mbir mi, dañuy yàpp président de la République di ko ñàkkee teggin ci ay jëf ak ci wax. Boroom kër ku ko njëkk a yeewu da ngay tëddaat. Bachir, boroom kër ku ko njëkk a yeewu da ngay dem lemaat sa kaakaak sa lépp, tëddaat ba mu yeewu. Waaw, xam nga ndekki sax la ñuy wax, parce que mën nga am sa Yàlla xéewale la benn 5000 boo denc sa poche wala 6000. Mais kooku doo xaar borom kër gi di yeewu. Boo xëyee fajar teel ngay xëy dem jël 1000 francs ba dem ci may ga, wala nga jël 5000 francs ba dem ci. Waaye d'une manière générale, borom kër ku ko njëkk a yeewu ci lépp lu mënti doon, da ngay tëddaat. Te lii tëddaat mu ngi ñëw ci kanam. Man maa la ko wax, man fii la ñuy nekk. Te jamono dana ñëw da nga toogaat fii bu may ubbi da nga ne ma: "Imaam, lii da waxoon nga ko." Te ñoom xam nañ ni lii may wax mu ngi ñëw di raam. Waaw, loola nag jaru ko woon.
Jaru ko.
Waa léegi nag, bu fekkee ni yow da nga naan man amul benn élection bu fi jaar di ñëw te du ma bokk.
te du ma bokk Bu ma neexee.
Su ma neexee, su ma neexul laay bañ a bokk. Mais wax ji jeex na. Yow léegi xam nga lu la war a ñor de ma part mooy sëgg ci mbiru askan wi, sëgg ci xat-xat bi réew mi nekk, sëgg ci poos yi nga xamante ni dañoo ndóol. Bachir, lu mat 500 personnes ñu ngay xëccoo pour benn 50 000. Benn 50 000 bu ñu leen di jox jarul béy pour ñu tabaskee ko. Mais ña ngay xëy di mbëkkante, taluñu ndekki, taluñu sangu, taluñu jàpp, taluñu julli. Nañu am sutura soosu, seet luñ ciy dolli pour mën a tabaski. Gis nga, ki am xel du nekkee di xool wala muy xool fauteuil président wala muy xëccoo fauteuil président. Bu kenn na Jomaay day xëccoo fauteuil, Jomaay xëccoowul benn fauteuil 2029. Jomaay, logique bi wax naa ko ba tàyyi, damay dellu di ko wax. Man du ay problème da ngaa far ak Jomaay ak da ngaa war a dem coalition Jomaay. Du fu may dem, man du mbindeef moo ma koy wax, mais lu tegu di dëgg da nga koy wax. Gis nga Jomaay, li ñu ko fale ma nga ca. Bu dee sagal ki nga xamante ni moom la nekkaloon démb, sagal na ko ci lépp. Barki démb lan la def basi? Taxaw jox ko pouvoir yépp, wan ko ne ko léegi am nga droit organiser nu ñu koy tuddee ci conseil des ministres ak leneen ak leneen. Waaw, qui peut faire mieux? Qui peut faire mieux? Loo bëgg léegi? Li ñu bëgg, mbaami àll yi, waxuma wax mbaami àll yi nekk ci tuus yi. Li ñu bëgg mooy ñu xëy Jomaay ne ay la yeween, kaay, fauteuil baa ngi nii, kaay jël ko toog. Du fi amee.
Ah bon?
Non, ah, Bachir, attends-toi que ni ñun nous sommes des Sénégalais te république la ñu nekk. Du fi amee. Te gis nga, nañu continuer ci pensée yooyu ak xalaat yooyu di yor jikkoy njugub.
Xam nga njugub day wékku ci ron wala ci garab. Bu wékkoo, tànk yi lay wékk ca kaw, juutal baat bi ak laaf yi. Xam nga lu muy wax? Maa ngi saw Yàlla. Gis nga bu ne car, saw ma day dellu si ci kawam. Nañu yónni yàggul.
Mais pour jeexal ci loolu, gis nga démb assemblée, député Pastef yi débat ak opposition bi, c'était houleux, metti woon na. Mais ñoom seen logique lañ am, imam, yow mu la ko sax xam nga ko di ko doxal. Logique bi mooy nguur gi jëloon nañ ko jàppale président Diomaye, jël na ko doxal ci luñ bëgg, dañ koy nanguñ ci nii démocratiquement, teg ko ci loxo Ousmane Sonko en 2029.
Lan mooy jàppale? Ah, koy jàppale ki nga xamante ni lu nekk ci parti Pastef moo ko tëgg. Yéen Bachir dafa am histoire lu mu leen waxul. Parti Pastef, Diomaye ko tëgg. Bu doon ndënd la, feccin wa rafet, nañ ko ko gërëme. Moo jënd der bi, moo xoos karaw gi.
Sonko mi président bi nag.
Waaye mani la dañ ne ko kaay jiite. Lu leer laa lay wax. Texte yi am na ñu ko miin, am ñu ko miinul. Jomaay, mani la am na ñu ko miin, am ñu ko miinul.
Pourtant ba mu taxawee le 8 fële, dañi dafa jujj Jomaay ci ma gis ni ko sëriñ taalibe buy topp ndongaam war naa tey ci ni mu koy toppandoo.
Waaw, loolu xam nga classe am la rek. Xam nga classe yooyu ñuy classe, xam nga tey moom wax dëgg Yàlla, loo ko mënti wax tamit, bu lay classe moom da ngay reetaan ba kekku. Waaw, kooku moom jikkoom la, wax dëgg Yàlla. Bu la bëggee reetaan loo, da ngay reetaan ba kekku. Waaye li ma la mën a wax lii, kenn du ko dindi. Gis nga même modaat bii ñuy wax nii, la ko tëgg ci xalima Jomaay la. Consensus nag mën na am parce que parti la ñu gis xalaat wax nan nañuy doxale. Waaye ba bindu xalima jotee, dañuy rocc ko ndànk, bàyyi ko muy doxal.
Pour yow, dama war a nekk posture président ci lépp ndax gis.